Serigne Saliou bu baax a baax, di sant Serigne Saliou, di sant Yàlla bu baax a baax, di fi nuyu ñu fi teew ñëpp. Vraiment maa ngi kontaan si yéen ñëpp.
Combat bi noo gisee bi war a am le 20 diggante Mbaye Gouye Gui ak Armée?
Waaw, ay xale lañ, ay xale yu ndaw lañ, xam nga moom car macha Allah. Da leen di ñaan la Yàlla na leen suñu borom lafal cat, comprendre na, comprendre na. Di ñaan naan Armée champion la am, comprendre na, champion la. Mbaye Gouye Gui loo ko mën a respecté dana respecté ko, comprendre. Mbaye Gouye Gui tamit aussi noonu, comprendre. Di ñaan Yàlla, Yàlla na si jàmm yàgg. Xam ne Armée moom suñu xarit la, suñu mbokk la, suñu lépp la. Dañ koy ñaan Yàlla na ko suñu borom defal jàmm rek, Yàlla suñu borom defal ko cat.
Sa waay la Armée.
Waaw, non, sama waay la moom, loolu moom yàgg na trop. Xam nga maalo moo ko yar, yar ma, comprendre, si benn barak. Ñu koy ñaan Yàlla na ko suñu borom defal jàmm rek.
Ah, yéen a bokk mafia. Mafia général. Aja, ku njëkk a posé question am waaw.
Mbër, maa ngi lay nuyu, di nuyu Ibrahima.
Waaye jarul nuyoo, nañ dem direct.
Keroog bi nga xamante ni moom nga blessé, dañoo gis ni waa Fass yi, ñi nga xam ne ñoo dëkk Fass, def benn point de presse. Ni Ama Baldé dafa daw combat bi. Loolu lan nga siy tontu? Beneen bi, damaa def ak yow émission, yàgg na. Nga ni Fass du ngemb mbër boo xamante ni Dina la daan.
May daan. Waaw.
Troisième question bi mooy.
Non, doy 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 doy, waaw, demal.
Waaw, loolu xam nga loolu.
Waa Fass nee nañ da ngaa daw, première question.
Mais loolu sax nekkul waa Fass, ñoom ñu ne dëkkal sax dañ la koy wax. Comprendre, loolu nekkul waa Fass rek. Xam nga bu nee waa Fass day toog, ñu ne dëkkal sax, comprendre, ñu ne dëkkal di nekk ak ñoom chaque jour sax dañoo jàpp ne ay tappale la. Xam nga ni koo xam ne bu feebaree seet si woo ko, xooloo si lu mu nekk, kon amoo sax droit di wax lu ëpp, comprendre. Loolu moom dañ koy kii, waaye ku xam ne Ama Baldé ak Gris Bordeaux, su ne Ama Baldé dafa gaañu, dafa gaañu. Man a Tapha Tine laa gënoon am blessure bu gën a méttee métti, waaye man blessé bu ma blessé munu ma si sport, munu ma see def dara. Su ma si mënoo sport damay dem bëri ji jàll leneen. Toog bu ma toog amalu ma benn sens. Toog bu ma soog di dàq combat bi, dama man sama bopp laay tardé, tardé lu ma promoteur bi, sama bopp laay tardé, loolu la donc.
Kon waa Fass lañu wax dafa dugg sa nopp rek génn.
Non, dégluwu ma ko sax franchement, bu si wax am man am na yu bëri yoo xam ne du ma ko déglu franchement.
Beneen question bu am na solo trop, nee na dafa defoon ak yow entretien, nga ne ko Fass du ñu ngemb mbër bu ma daan.
Waaw, loolu maa ko waxoon.
Loo waxoon?
Maa ko waxoon na leen Fass amaguñ mbër bu ma daan. Xam nga boo déggee ñu ne ngembaguma mbër bu ma daan, ay si àdduna la ñu nekk, sportif lañ. Ëllëg dañuy jëm mag. Ay xale dañuy déclencher, comprendre. Waaye dama ne ngemb gisaguma mbër bu may daan Fass. Bon, waaw, waxuma du ma ngemb mbër bu may daan, gisaguma laa ko.
Ba léegi gisugoo ko. Gris?
Non, gisaguma ko.
Boobu da ngaa foogoon doo bëre Gris xanaa moo tax.
Non, Gris sama passion la, loolu yàgg na. Gris Bordeaux bokk na sama carrière bu yàgg-yàgg. Fii xale boo xam ne bu jeune bu juddoo Pikine, yoroo Pikine, am âge bi ñu am, rêvé na bëre Gris Bordeaux si ñëpp, xale yëpp, parce que moom moo fi nekkoon, comprendre. Loolu la Yàlla def.
Kon Gris ci ñi la mënul daan Fass la bokk.
Waaw, Gris Bordeaux bo cité naa ko, cité si keneen ak keneen des na.
Ay waay, ama jox ko troisième question bi.
Waaw, troisième question bi mooy dañoo gis mbër yi nga bëree Fass yëpp da nga leen daan. Secret Ama Baldé biir Fass nan la?
Secret du dara, sama papa moom moo nekkoon seen patron ñoom ñëpp. Waaw, moo jàngal mbéy ngay bëre.
Waaw, mais sa papa moo nekkoon seen patron, yow taxul nga
Waaw, nekk sa jox ma xam nga tamit. Waaw, xam nga maay caat tamit. Loolu.
Aywa, macha Allah, question yi am na solo. Fatma Dia.
Maa lay fay, sama doomu ndey. Ah, bëri bayre nag, loolu la.
Ama, dañoo gis ni sa combat bi dañoo jël lendemain mu ne Ama Baldé combat am ak Gris Bordeaux nga gën a metti ci combat bala moo bëre ci beneen adversaire. Mu ne combat bi boo ko il faut que nga réussir ko mën a bëre ki nga xam te ne mooy Modou Lo. Ci côté préparation bi dégg nañ ko mu ne ci côté volume, mais ci côté doole, sa combat ak Gris Bordeaux pour demaat beneen étape.
Waaw, dañ koy pare rek comme Gris Bordeaux. Gris Bordeaux mun naa la kon combat yëpp la, parce que Gris Bordeaux champion bu mag a mag la. Amul nu ma koy pare, nu may pare Gris Bordeaux laay dem préparer yeneen combat yi, parce que Gris Bordeaux champion bu mag a mag la, di def fi lu nekk, comprendre. Nekkul sax ay kon lu nit ñi di wax, man moom loolu taluma ko. Mbër mbër la, dama koy respecté rek, nekk si li war a nekk. Yàlla bu am ndam may ñu ndam, ñu dem jàll si leneen. Loolu dong la, waaw.
Beneen bi mooy bërki démb gis nañ sa gars yi nga xamante ni dañ leen recevoir woon biir palais. Ñu gis ni gis nañ ñëpp absence Ama Baldé, bien vrai que am na ñoo xamante ni ñëwuñu, mais gis nañ sa absence. Absence bi lan la? Relation humaine la wala lan moo xew ba Ama ay borom
Non, du dara. Man Ama Baldé, man mbër laa, comprendre. Tey Ama fii la far ak fii la far, loolu intéressé wul kenn.
Waaye tey am na loo xam ne man bu ma fekkoon damay dem toog en tant que sénégalais, comprendre, toog déglu président di wax, comprendre, déglu président wax. Bu fekkee ñor na ma, dinaa xam ne ñor na ma, bu fekkee ñor ma, du ma ñor ma, comprendre. Samay mbokku mbër lañ, samay nawla lañ, comprendre. Fu ñu toog am naa droit dem toog fa. Waaye mun nañ bokk position, mun nañ bokk gëm-gëm, mun nañoo bokk dara. Waaye Amadou Ba dafa am droit dem fekk bu su mbokku mbërëm yi. Fekkuma fa jour boobu, su ma fekkoon damay dem kon sénégalais yépp toog déglu. Ama nag fu mu far ak ku mu far, loolu Yàlla suñu borom moo ko xam.
Gis nga sa mbokku mbër yi ñu ngi fa, mais Ama lan la si gën a jàpp? Gis nañ ni gars yi fa nekk ñëpp, lan la si gën a jàpp ci li nga xamante ne moom moo doon suqal làmb? Ak tamit Ama, est-ce que li mu doon xaar ci làmb, gis na kenn koo xamante ni développé na?
Xam nga tey ñu fi toog ñëpp, kenn xamul lu mbër yi wax, dañuy dégg lii ak lii la ñuy wax. Kon man mënu ma see wax loo xam ne mooy loolu, comprendre fa xaw ma lu ñu wax. Waaye yaakaar naa, je pense que intérêt làmb moo leen fa yóbbu woon ñoom ñëpp, comprendre. Loolu la rek, di leen ñaan tam ñoom ñëpp, samay mbokk mbër yi, Yàlla na leen suñu borom defal jàmm.
Ama, man li ma la bëgg a laaj, ginnaaw ma la nuyu en ziar, mooy combat bi dañ ko jàppoon, ngeen waroon ko bëre, Yàlla dogal nga blessé, ñooj combat bi. Bi nga blessé nag, faju nga ba wér ba jot sa guérison. Mais man comme damay gëstu tamit des fois di wut ay xibaar, dama am ay xibaar yu wane que ne Ama bëri le neuf bi naru ko. Est-ce que Ama nar na bëri le neuf wala
Non, Babacar.
Non, non.
Ama, loolu doo ko tontu, maa koy tontu balaa nga ciy wax.
Non, bàyyi ko mu posé question ba pare.
Voilà.
Waaw.
Voilà. Est-ce que Ama, loolu may dégg ci biti naan Ama bëri le neuf bi bëgg ko, naru ko, est-ce que Ama loolu mën na ko dëggal ou pas, wala day bëri le neuf?
Ah, mais bëri la neuf moo fi tax a toog.
Non, xaaral, yow nopp, man maa koy tontu.
Waaw,
Non, dinañ tontu, ñoom ñaar ñëpp mën nañ ci tontu.
Non, man maay tontu. Man mi tëgg combat bi am naa droit wax. Yeah. Babacar, gis nga question boobu nga posé, Ama Baldé mi ngi nii, moom yabu ma yab boo xamante ni tey mu blessé, dugal certificat de guérison am. Tey bu wéruloon du dugal certificat de guérison. Tey bu wéruloon du dugal certificat de guérison. Tey certificat de guérison, ku ko dégg mooy Yàlla defal na la jàmm. Kon tey Yàlla jàmm boobu mu ko defal, li ñu war def mooy ñu ñaanal ko jàmm jooju, Yàlla yokk ko, ñu àgg ci le neuf ak jàmm ak salaam, ñu dem nekk ci beneen. Loolu laa amoon lu ma ciy wax loolu.
Léegi Ibrahima, kii Ama, nettali sa gént. Babacar nee na dafa foor ci weewu béy que ni yow mii nekkoo ci logique bu bëre le 9 juillet.
Waaw, kon lu may wax rek, xam nga tey Ibrahima, bu fekkee Yàlla sekk ànd na ñu sekk teranga, sekk lépp, teranga teranga la, comprendre. Man Ibrahima ñàkkuma fayda ba mu may sacrifier sama carrière, parce que lu may jox Ibrahima nekk moo koy jox, comprendre. Kon Ibrahima bëgg lu ko neex ak lu ko naqari, du ma sacrifier sama carrière, loolu mënul nekk, comprendre. Damaa wér péng, ay médecin yor ma, suivre ma, dama war na dugal bëri, ma dem dugal bëri. Nekkul kenn laa si rus, nekkul kenn sama carrière rusuma si kenn, comprendre. Loolu la wax dëgg Yàlla moom, xam nga làmb moom ak rumeur rek mooy daw. Waaye su ma paree woon, yaakaar naa du ma ñëw fii di kii, parce que ba ma gisee bu ma feebaree, amul benn média bu ma gis, ku ma gis si weeru koor bi sax la ma gis. Fekk dama sant Yàlla wér, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko suñu borom yokk, xam nga loolu la.
Mais dinaa dugal benn question parce que ba tey ci combat bi, techniquement dama jël Abdou Gueye, frère Moustapha Gueye, mu ne combat bi, ma ne ko waa Pikine de li ñu wax, parce que boobu dama ñëw Pikine ci sa ndogu yi, sa gars yi ne combat bi échauffement la. Yaa ngi dégg Abdou Gueye nag, xam naa ne loolu ne na loolu waxu caaxaan la. Bi ci des ne na ñaari pied droite ngeen di teg, te ne na boo sàgganee yow moytul Gris Bordeaux loxoom dal la. Ne na bu la dalee, parce que Gris Bordeaux moom droitier du ko sonal, te yow droitier nga buy ñëw. Dana moytul loxo, ndax loxo Gris Bordeaux mën na dal Ama Baldé lamb ji jeex?
Waaw, pourquoi pas, mun na ma dal làmb jeex kay. Loolu kay na man kay lu may def damay jéem a moytu loxo bañ maa dal. Waaw, loxo bu ma dalee ma daanu, loolu kay amul sàmba ma da dem. Looloo waral ñuy fay kese di entraîner, di def lépp, comprendre. Leneen nag détail waxu supporter la, xam nga man déggoo ba léegi ba ñu introsé Ama, ma ne ba ñu introsé Ama, ma ne Gris Bordeaux ruy la wala sombi la wala kii la, chaque jour rek respect bu ma koy jox laa koy jox. Loolu nag waxu supporter la.
Mais da nga xeex ak Malick Niang, da nga bëri ak Malick Niang, ñëpp ne xeexkat la. Waroo koon ko jël, da ngay xam nga xeex ak moom, door ko mu kawoo dëggu, nga war ko ndombo, door ko ba daal. Est-ce que mën nañoo xaar loolu, parce que kii tam xeexkat la. Est-ce que mën nañoo xaar Ama génnaat foofu?
Waaw, dégg combat ba mu taxee ba léegi dana dégg ma ne la man yoorukat laa.
Yooru.
Waaw. Saa bu loxo bi jugee rek ma def pexe rek, loolu dong la.
Boo yoroo looy yëpp booy def?
Ah, Yàlla baax na, ku mënul xeex da ngay jàng yooru. Waaw, jàng na.
Maa ngi lay nuyu. Ci question bi sànq Babacar wax ci lay dugg ak yow. Parce que combat mbër bu mag toll war nga mën a préparer combat 3 mois.
Parce que état bi nga yor, est-ce que nekkul loolu moo tax dalul xelu nit ñi, est-ce que Ama pare na pour bëri le 9 juillet bi?
Waaw, kon lu ma la yor xam bu fekkoon ba may yàq combat, bu fekkoon un mois yi mun naa si entraîner, combat bi du yàqu. Athlète laa, xale bu ndaw laa, yor naa ay entraîneur, comprendre lu si war rek dañ koy def.
En plus combat bi des na 2 mois.
Waaw, nañ bañ a fañaak rek, bañ a tëdd, comprendre. Waaw, lu métti rek buñ si daje rek, Yàlla mën nañu suturaal.
Mais état bi gis nañ, est-ce que mën na sonal Gris Bordeaux?
Mais athlète la, athlète la, am naa ay kës, am naa ay lépp lépp bu fekkee.
Takkusaan Gris Bordeaux Balla Gaye sax ko keroog fii.
Waaw, takkusaan Ama Baldé tamit moo ñu fi, loolu dong la.
Mais Ama, ñu ngi lay nuyuwaat encore di la ziar, mais damay wax si ñaari question la nga tontu ma ci. Boobu ba léegi 4 ans yaa ngi toog bëre woo, te yaa ngi dëkk Pikine, ay bi nekk Pikine, te suuf si mbër yu nekk ñu ngi koy wax ni suuf si chinois yëpp suuf la fi def ak kan yow ngay préparé ak combat bi durant bi nga toog 4 ans bëre woo ak sa affaire bi nga xam ne adversaire bi nga xamante ni macha Allah bëri kat muy Gris Bordeaux. Da looy tontu waa Pikine ak say supporters?
Waaw, kon lu ñu lay wax rek, le neuf moom dañuy ñaan Yàlla rek, mooy li may sant ni di ko yëg, Yàlla na ko suñu borom def rek mu continuer ba le neuf, comprendre, loolu rek moo jën a ñaan. Xamal mbër buy yëg diin, buy yëg diin, xamal suuf yi jaaxalu ko, ay wax la rek, comprendre. Dañuy yëg si montagne, si montagne lañ dëkk, comprendre, loolu dong la.
Mais tey jour combat bi incha Allah neuf daanaka ñëw na, sa supporter ñi ngi fi, te da ngay dox ñëw. Tey mobilisation bi ak supporter yi, looy wax ak ban message ngay laaj supporter yi? Te jamono ji làmb lu bëri loo xamante ni chaque jour ñu ngi ŋañ, te yow mi nga xamante yaa arène, yaa dalal Gris Bordeaux, sa supporter lan ngay wax ak lan ngay message, ban message ngay laaj?
Waaw, supporter kon lu leen di wax rek mooy kon lépp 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 ñun la, ñun mbëri la, comprendre. Dañuy naan supporter nañ ñëw si tekk ak tey, xam na bañ a xool leneen, bañ a teg leneen comme ça ay Fass ak Pikine, kon mas AS Pikine, Jaraaf, yooyu yëpp amul solo.
Ah, mais du ci mën a ñàkk.
Non, munu see ñàkk, munu see ñàkk. Kon nañ demee noonu, xam ne ñun ñëpp fair play la ñuy def, comprendre nag. Nit boo yaakaaree sa mbër wóolu ko, pour man waroo xuloo, waroo xeex. Li nga war a xuloo wala war na xeex, supporter ko mbër bi, yuuxu ko mbër bi, mbër bi def lu mu war a def. Maa ngi woon nañ ñëpp ñëw ñu feer def ko si fair play yi.
Ana way bi yaa ngi koy cons bi la waa Medina way wayaloon?
Ban la?
Ah, xamoo ko ba nga naan yaa ngi leen di xaar ci armée bi.
Arène nationale, waaw, maa leen di xaar.
Mais Lamine, ban touche yu bees lay indi? Parce que Ama gëj na ñëw 4 ans. Lu bees
Waaw, man kii wu pëli laa indi bi incha Allah.
Lan pëli?
Lu neexee fu kii tungu ne pëli soo waay. Fulaade yi ñoo may topp sama buntu kër ba arène nationale incha Allah.
Ah, aja keneen pour Ama.
Ama Baldé, maa ngi lay nuyu.
Waaw.
Ama, ñu gis boo doon jàkkaarloo ak Gris Bordeaux, da nga koy jox yar, respect. Ñu gis seen dernier face à face avant ngay gaañ, ñu gis nga ñëw.
Changé.
Changé méthode bi nga doon dundee. Lees la Guèye la wala respect bi da nga doon essayé wala da nga doon tax?
Non, moom moo indi loolu la ñu kii aussi loolu.
Wala provoqué.
Waaw.
Moom nu mu la ko?
Waaw, moom ñëpp gis nañ moom comme man, kon lu ma lay wax rek, ànd ñëpp respect laa leen jox. Képp ku mu munti doon dama lay jox respect, waaye respect boo ko bëggee dindi tamit, man tam jox ma la respect, parce que tam doomu aadama laa. Gris Bordeaux fu muy munti demee respect laa koy jox. Kon lu ma lay wax, sama mag la, sama papa la, suñu patron ñun ñëpp, comprendre. Respect laa koy mën a jox keroog mu kii, waaye bu jegee respect tamit ñu doxalee ko neneen, comprendre. Waaye ba suba tamit bu ñu fi toogaantoon cër boobu laa koy jox.
Ok.
Ama, nuyu nañ la bu baax, nuyu Ibrahima Diop, Mbaye Gouy Gui ak Armée. Ñu gis arène nationale sa buntu kër la nekk.
Mooy dernière question.
Je pense bien que bëree boo fi lan nga réservé pour andi ko fi ak bëri fi, est-ce que du la def pression?
Non, damay ñaan Yàlla, Yàlla na ma cat bañ a jiitu rek. Damay ñaan Yàlla, Yàlla na ma cat wàcc rek, xam nga, parce que ku nekk ni naan retour de Ama Baldé arène nationale. Dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla suñu borom suturaal ñu rek ba cat benn cat ba ñor kii ba la neuf a jaama jaama salaam ñu dugg si génn fii, kenn moomu ko. Kon lu ñuy wax rek, supporters yi ñoo baax, dañuy wax rek, comprendre. Fii dañ ko defar pour mbër yëpp, nekkul Ama Baldé lañ ko defar, nekkul waa Pikine lañ ko defar, pour mbër yëpp lañ ko defar. Mbër bu nekk am na si wàll, waaye dañuy ñaan Yàlla, Yàlla nañ suñu borom lafal cat.
Waaw, loolu am na solo. Ibrahima Diop, ñu bàyyi la nga tàggu.
Man su fekkee apporter Pape Sarr bi nga xamante dafa nekk ci après actuellement ko yoon. Pape Sarr.
Waaw, Pape Sarr démb ñun ñëpp dem nañ fa. Waaw, waxuma la Pape Sarr, waxuma la mbëru Pikine yëpp, képp koo xam ne kuy dund làmb la rek war na ko dem teewee ko, taxaw ko. Dañuy ñaan ñu yor kii bi, nit amul ku dul juum. Mun na nit lu mu nekk loolu di xeex dëgg la. Man mi bu doon man tamit dama koy xeex, parce que ñun ñëpp Sëñ Tuubaa lañ gëm, ñii gëm Maam Maodo maa, ñii gëm ñëpp, comprendre. Waaye mun na la wax dafa juum si parole, dafa juum si parole. Tey bu ko Yàlla defee moom jéenaat nan àndaat kon ne àndaat ak xeex bi. Ñun ñëpp, képp koo xam ne di ko jàpp, di ko jàpp, waaye nit ku nekk war na mën a mesurer sa parole, war na mën a def lu mooy loolu. Parce que xeex boobu mu nekk si amul kenn koo xam ne ñun ñii ñëpp kenn koo xam ne war na see toog di si bay bay, parce que am na ñoo xam ne Sëñ Tuubaa lañ gëm, ñi Maodo Maodo ñi Bun Kunta, ñi Baay Ñas, ñi ñëpp. Kon xeex boobu xeexul ko boppam.
Xam nga man ka démb ba ma ko fekkee foofu dama ne ko lii la nekk nii gëm si na dëgg si xam ne ndam rek na si mun a am. Comprendre kon dañ koy ñaanal yàlla na ko suñu borom suturaal, yàlla bu am jàppale, yàlla na ko suñu borom jàppale ba mu nekk loo xam bu doon 20 ans lañ ko tëj, na gëm ni 20 ans yooyu yàlla suñu borom moo ko dogal mu war see tëdd. Amul dara loo xam ne lu muy daw du daaw nii nag bu tooñee dañuy ñaan, ñu ñëpp dañuy ñaan, waaye lu mu nekk la war a nekk. Dañ koy ñaanal yàlla na ko suñu borom suturaal si lu mu nekk.
Ok, jërëjëf Ibrahima. Aywa, lan ngay tàggatoo, lan ngay wax